Ñaari Caatu Kayre, waaw.
Ok, Ibou Afia kan lay bëreel?
Ibou Afia da si war a bëre, xaw ma bëre bi muy bëreel, mais di ñaanal Ibou Yàlla may ko ndam bu sedd guy, barke alxuraan.
Gars yi naan Ibou mbër, Ibou Afia bu Colobane mbooloo.
Noonu la demee nag. Grand Kéwél am na combat, yàlla na ko Yàlla may ndam.
Kéwél moo jël ñàkk jëriñu.
Side bi la dëkk, Kéwél tapetul lool billaahi. Waa ji ñàkk jëriñu na pare bu baax.
Kéwél de xam naa ne dawul yoole.
Bëri bi da koy defaral ba sëñ Bamba, di ñaanal Kéwél Yàlla may ko ndam bu sedd guy. Noonu la demee nag.
Loolu nga koy ñaanal.
Bu baax, suñu grand frère la, side bi la dëkk, dañu jàppale.
Kon benn instant looloo tax tey ma déplacé wu ñëw fekk fi booy yi mobilisé dèjà, mel ni instant bi ku romb day foog ne Babs VIP dafa am combat, dafa mel ni da ngay waaj a bëre ji nii. Asiko yi lan la ni?
Noonu la demee, chaque jour ñooy nekk nag billaahi, fu bëri bi wu xewle ñoom ñu teew. Te am na say booy yoo xam ne suba dañ war a dem jàngi. Maanaam gars yi laay wax, maanaam nañ ñu jàppale ñun, ñun dañu war a jàppale booy tout tànk yi nii, barki alxuraan. Ñun lu ñu am ñii lañ koy bokkal. Buñ namee am dara tuñ ko bokk ñi, Yàlla bu ñu am dara.
Waaw, mais borom asiko yi nañu may dara boog.
Mafia bi waaw, pare leen.
May la ñu dara boog ñun.
Matar waaw, noonu la, noonu la, non booy.
Ñi ñooy supporté.
Mafia bi ñooy supporté ba sëñ Bamba la 21 ñoo yëngal stade, di leen sant nag. Ñoom ñoo yëngal stade.
Ñoo yëngal stade.
Noonu la demee billaahi.
Gars yi may leen ñu dara boog.
Pape Ndaw boy Matar ku si mënul tëgg rek na bàyyi.
Waaw, may leen ñu dara boog wala boog. Boo leen demee stade nan ngeen di def?
Yaay way.
Waaw, boo leen demee stade lan ngeen di def?
Doo leen jàpp tamit.
Ah, kii mooy way. Booy mooy way.
Abdoulaye. Hamidou mu ñëw, est-ce que mën na Hamidou mën na way. Waaw, Hamidou yaay way. Kaay, kaay.
Salaamaaleykum, bismillah ma.
Maaleykum salaam.
Salaamaaleykum, bismillah ma.
Maaleykum salaam.
Salaamaaleykum yéen. Salaamaaleykum yéen. Salaamaaleykum yéen. Salaamaaleykum yéen.
Salaamaaleykum yéen. Salaamaaleykum yéen. Salaamaaleykum yéen.
Salaamaaleykum yéen. Salaamaaleykum yéen.
Maaleykum salaam.
Salaamaaleykum yéen. Salaamaaleykum yéen.
Salaamaaleykum yéen. Salaamaaleykum yéen. Salaamaaleykum yéen. Salaamaaleykum yéen.
Way Babs ku baax la. Way Babs ku baax la. Yow Babs yaa gore. Yow Babs yaa gore. Way Babs Seri Dia ayo selelelele.
Ayo telelelele. Ayo Sénégal. Ayo telelelele.
Way Babs yaa gore. Yow yaa bëgg njaboot gi. Babs yaa bëgg njaboot gi. Way Babs Siri Dia ayo selelelele.
Ayo telelelele. Ayo telelelele. Ayo Sénégal. Ayo telelelele.
Ayo selelelele. Ayo se. Ayo Siri Dia ayo selelelele. Autorité. Autorité.
Elle m'a été donnée.
Autorité. Autorité.
Elle m'a été donnée.
Avec son autorité.
Qui gagne, qui gagne, qui gagne.
Autorité. Autorité.
Elle m'a été donné.
Avec son autorité.
Oh, oh, VIP.
Loxo.
Oh, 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 VIP. Oh, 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 VIP. Oh,
Oh, oh, VIP.
Yow foo juddoo, yow foo yaroo, yow foo juddoo, yow foo yaroo, Medina yi gañ, Medina yi gañ, Medi Medi me.
Jaajëf, merci, merci boy, merci, merci sama gars yi, merci, merci, lii rafet na. Waa mais VIP, VIP nag boy eh.
Docteur, wax nan la ko léegi.
Waaw, VIP, franchement parler boy, wane nga yëfi VIP nag.
Waaw, mais sant Yàlla rek, billaahi, ñun ay tout tànk la, nañu gars yi jàppale, ñu war a jàppale, barke Alxuraan, ndax lii dafa lii daw na yaram quoi.
Mais kan mooy président fans club bi?
Waaw, Malick. Malick Ndiol.
Mooy président fans club bi.
Di sant ma fi yaa final bi nag.
Non, bul sant gu Malick mooy gérer mobilisation bi.
Malick moo koy gérer.
Kooku mission am diis na de.
Waaw, noonu la demee, da koy gérer, fii la dëkk, du ngaaxa si carte gi.
Jaajëf. Kan mooy gérer ticket yeeg yooyu noonu lépp?
Tige yi yeneen booy yi ñoom mooy loolu, dañ bëri. Ñoom Baba, ñoom Amet Fall, ñoom Combaan, Saliwo, Cheikh Tidiane, Sëlu, mafia bi, ñoom Sëlu, ñoom ñëpp, Souley, Abdoulaye, booy yi daal ñoom ñooy gérer affaire yi, noonu la demee nag.
Kon daal instant bi gars yi nañu waajal prochain combat Babs VIP.
Waaw, noonu la demee nag, ñooy si presque taxaw na, sant Yàlla rek.
Rakk ji Damay faral di wax naan série du yem ci benn épisode. Yow, c'est la première fois may déplacé wu ñëw seet si la, mais xam naa du yem ci tey, dama lay topp. Tey fi laa ñëw, gis nga ajiko yeeg yooyu noonu. Beneen yoon du ñàkk moo woo la téléphone ne la rek maa ngi ñëw fekk si la salle contact. Du ñàkk beneen yoon ñu dem salle musculation, mais xam naa ne sa carrière dama lay topp. Tey li ma andi woon ci question fii laa koy yemale. Lan ngay tàggatoo?
Waaw, di sant Yàlla nag, di gërëmaat ñëpp, di bëggee ñëpp, képp ku ñuy jàppale ñu ngi lay sant di la bëggee bu baax, rawatina suma patron Dina Ndiaye, ñu koy wax Kara moomi, barke Sëñ Bamba, sama Simon Alves, mafia bi nii nii nii, ñoom Baba Combaan, sama boy joueur yi, ñoom Amet Fall, Baara, mafia bi boy, ñoom Mam Bayti, Cheikh Omar, Pa Magat, Saliwo, ñoom damay ñaan suñ borom def Yàlla def ñu signé quoi, ñuy signé, barke Sëñ Bamba Mbàkke, buñ signé rek gain situation bi day changé. Di leen ñaanal lool. Sama yeneen boy ñoom Samba tamit, mafia bi yëpp, képp kuy joueur nekk maintenant foo mën di nekk sax, Yàlla na Yàlla def nga signé pro. Waaw, waa maintenant nañ ñu jàppale, ñun ñu jàppale tout tànk yi, ndax ñun tout tànk yi la ñu am, barki Alxuraan. Bu ñu jàppale ñun ñu jàppale tout tànk yi. Loolu nag monsieur le maire Bamba Fall, loolu laa koy wax. Moom mi nga xamante ne nii mooy suñu maire quoi. Waaw, monsieur le maire, man du sama maire, man sama papa la. Monsieur le maire du sama maire, sama papa la, ndax mën naa ne lépp moo ma koy defal. Sama combat moo ma jëndal ñaara trois bolok billet. Kon maa ngi koy sant di ko gërëm, di ko wax ne père kontaan nan, mais nag leen laa la bëgg a wax, dama bëgg nga jàppale ñu si wàllum musculation salle, wàllum boxe. Ñun loolu bëgg nañ ñu jàppale ñu si bu baax, te xam naa ne buñ la ko waxee di ñu si jàppale. Mais nag ñu ngi sant ñëpp, képp ku dëkk maintenant ñu ngi lay sant bu baax, di wax ne affaire yi nice na quoi. Waaw, noonu la demee. Di sant sam papa Jantal Mara, mënu ma ko ñàkk tudd, Ibrahima Souriba Dramé, muy kenn si man, billaahi damay jàppale bu baax. Sama beneen Mara, sëñ Babacar, maanaam kooku day def te Yàlla tax ngir jëmm ji, maa ngay sant bu baax. Sama grand frère tubaab da siy jàpp, kenn du moom, billaay. Gis ngeen combat bi, mooy loolu. Sama yeneen booy yëpp, sama waa gàlle, mooy loolu, maa ngi leen di béggee, rawatina nag gàlle bi ñu toogee añ sama jouru combat, maa ngi leen di béggee ñoom ñëpp. Grand show kenn du moom, day jàpp si booy bi tamit, ay ñoom Momis Diop, maanaam ñiy jàppale booy bi yëpp mënuñu lim, bu limbee day juum. Ma fi yaatu tànk bi, lii ñoom laa ko may, victoire bi ñoom laa ko may. Waaw, Seydou Gueye maa ngi lay sant, moom it jàpp na si combat bi. Cheikh Ba jàpp na si combat bi, Paate Ndoye ba jàpp na si combat bi. Man ñëpp ñoo ma jàppale, ñëpp jàppale nañ ma. Di sant nag waa Zelem bu baax, di leen béggee, sama grand frère yi waa Mbappé, boo ma seen fay, ñoom it maa ngi leen di béggee, mais rawatina waa mouvement Zelem, béggee naa leen ñoom ñëpp.
Parole de Babs VIP. Sama gars yi, l'émission tire à sa fin. Tey ñoo ngi woon fii ci Médina, rue 7, ñëwoon seet si l'espoir de Médina, l'espoir de l'écurie Rebeuss en l'occurrence, Babs VIP. Mbër maa ngi, sama gars yi, xàmmee leen ko, ràññee leen ko. Waratul sumeeku taxaw ci géew ñu ne kii kala, mais bu sumeekoo taxaw ci géew ne leen Babs VIP mi ngi nele. Bëri na daan, mi ngi waajalaat un combat crucial, un combat capital ci kanamam pour la suite de sa carrière. Kon sama gars yi, mbër maa ngi, bàyyi leen ko xel bu baax a baax a baax, dafa bokk ci làmb. Mbër yi, waajal leen parce que mi ngi ñëw daal seen kaw. Promoteurs yi, c'est un pur produit, mi ngi nii, li ñuy laaj ci mbër yëpp mi ngi ci booy bi. Am na mobilisation, mën na bëre, mën na lamb, maanaam mën na géew, dafa ci maanaam li ñuy ut ci mbër yëpp mi ngi ci booy bi. Kon dee leen ko seet si, di ko jox ay combat, muy dugg ci lamb ji di bëre, di wane boppam. Babs VIP, écurie Rebeuss, moo nekkoon sama invité tey seen émission Victoire après combat. Ma leen di joxaat dig daje ba beneen yoon rek. Ziar ziaraat, jaa ngeen jëf sama gars yi.
Waaw, di wax ne gars yi nañ ñu jàppaleel Bébé Diène, barki alxuraan, suñu mbër. Wax naa ko léegi si biir émission bi, dama koy waxaat, moo tax ñuy def émission bi ak tout tànk yi. Nañ ñu jàppaleel Bébé Diène seexu mu génn, dañuy dooleel quoi. Bu génnee rek nice, day baax ba sëñ Bamba. Bëgg nañ ñëpp gars
yi. Ci yow rafet na. L'émission tire à sa fin, sama gars yi, ziar ziaraat, jaa ngeen jëf.